Waaw, moom Israël amutoon relation ak Israël abadan abadan. Waaye nag amoon na relation ak Shah Iran. Shah Iran yàgg na fee yónnee ndimbalam ci gàmmu gi. Da ngay toog déglu gàmmu mi. Maa ngi sant Shah Iran. Shah Iran ak ñoom Abdel Nasser. Shah Iran invité woon na ko 1968. Baye mooy Khrouchtchev ko invité. Jamal Abdel Nasser mooy da nga fekk Baye boobu bi mu départ Shah Iran. Léegi bi Baye départ Kaolack, wàcc Qahira, waroon a jugee Qahira dem Moscou, jugee Moscou jëm Tahran ci Shah Iran. Shah Iran daf ko daan yónnee ndimbali gàmmu. Da ngay dégg ci kaset yi Baye di ko digg ci discours arabe yi. Ba ma fa demee sax ndeysaan, waaye Khomeini moom moo invité woon Papas 1988 89. Imam Khomeini, waaw, ñëwoon. Papas defoon délégation mag dem. Bi mu demee gisee Khomeini, boo demee nag gis nga ni Khomeini comme sama néeg bi, waaw, néeg bi la toll, comme ni néeg bi nii la toll maanaam. Ba pare nag président bu yor wantaay ci foofu laa ko gisee. Waaw, président bu yor wantaay maanaam. Ba ma demee ñu ubbil ma néeg bi, dañ koo defar ba pare, ma ànd ak ñoom si sa ñang ak ñoom ñu yóbbu ñu néeg Khomeini. Te néeg bi néegi liwaas la itam, maanaam dafa ci suuf fa la soxnaam yi dëkkoon, soxnaam si dëkk ak doomam yi, ci kaw mu koy liyee ba ni mu nekk ba ni mu daanu. Ne président bu am bu yor wantaay sànke sànke sànke. Boo demee ba Iran léegi, ba ñu demee Iran, ñu yóbbu ñu kër Khomeini, néeg Khomeini ci këram. Kër gi këri liwaas la. Ñu wax man ñaata, xaw ma 65 ci seen xaalis moom la ko doon fay ba ni mu nekk ba ni mu daanu, demut palais. Ba pare boo duggee néegam, maanaam matelas si, maanaam canapé, comme canapé bu mel nii la, mu teg benn maxsalam fi muy, dégg nga, ak table bi mu daan signé ak wantaayam ak sànke sànke pour yoo. Waaw, dégg nga, ba am na bi ñu demee sax suma xarit Cheikh Sidi Ahmed Boucar, bi ñu ibbilee maanaam nekk Khomeini ñu dugg, Sidi Ahmed Boucar ma ne ko: "Waaye yow, fii Khomeini ànd ak àddina bi yëpp, li mu doon yëm fii la dëkkoon." Mu ne après Boucar ne ma: "Waaw, man kay maa ngi fàttaliku sama papa bi mu ànd ak papaas ba mu demee ba retourné." Mu ne papaam, dégg nga, Pama Roq ña, mu ne dafa wax ne dafa ñëw ne: "Waaye man Khomeini kay lalam ba sama lal bee ko gën a cher sax." Lal bi lalam pajaas boo xam ne nii la tolloo. Papa invité woon na papaas, demoon, papaas demoon na fa ànd ak délégation bu mag, mu teral ko, joxoon ko, dégg nga, moom Khomeini 1988 89. Waaw, kon ndax ñoom dañuy wax ne ñoom relation bi Baye moom moo ko ubbeeg ñoom. Baye dafa nekkoon maanaam xarit yi, dégg nga, Shah Iran, waaye terew ñoom ñu ne ñoom liñ bëggee Baye mooy Baye dafa wane yenentu bi, ñu ne Baye dafa bëgg ahlul bayt. Ñoom ba ma demee loolu lañ may wax, ñu ne ma: "Ñun xam nga kan lañ bëgg?" Mu ne ma: "Képp ku bëgg yenentu bi ak ku bëgg njabootam." Mu ne ma: "Ñun kuñ gën a bañ ci kaw suuf mooy ñi ñu tudde ibadu, mooy wahabi." Mu ne ma: "Ñi bañ yenentu bi moom, ñun duñ leen laal, duñ leen xool." Waaye mu ne ma nag, ñu ne ma nag sa maam dafa ubbi bëgg yonent bi ba pare, te loxo boobu mu tàllaloon ci wane yonent bi ak bëgg sopp yeneen njabootam, loxo boobu ñu ngi ko tàllalal famille Cheikh Ibrahima Niass. Te mu ne ma: "Damaa bëgg boo delloo, maa délégation bi yëpp a ngi toog, damaa bëggoon bu ngeen delloo nga wax sa baay na ko dañoo bëggoon xukumal iraniye suñu joxe ndigal ñuy defal Cheikh Ibrahima Niass gàmmu fii ci Tahran at mu jot." Waaw, waaye nag li nag Ustaz Ahmed mu ne ma: "Aral huda qad wallu bi dhullin ila ixtifa." Foofu lañ jëm, foofu lañ jëm. Wax itam Baay ñaan na ko, waaw, ñaan na ko biñ bi moom toogoon na jamono mu axte yahudi Abdou Nasser dina toog, mu xaritoog Abdou Nasser, jox ko loxo, jàppalante ak moom ci lislaam, ndax li mu doon dund mooy lislaam. Yahudi toog benn jamono, ñoom it ñu ne daal xaaral ñu jéem a nger baay, ger ko. Ñoo ni woon seen qaayim bil amal mooy consul, naibul consul boobu 1965, mu ñëw fii ci Baye ànd ak kenn ci njaboot gi. Bi ñëwee fekk Baye ngi toog, waa ji comme ñi nga ànd ak kenn ci njaboot gi, donc njabooti Baye bi ñëw dugg wax Baye na ko consul qaayim bil amal sifara israélien, ndax léegi lañ soog a am ambassade, jamono jooju boobu qaayim bil amal la woon. Dañoo bëggoon daal pour moom moo la soxla. Baye comme yegsi na ba ci këram, xam nga ci teraanga, bàyyi na ko baax na, na yegsi, du ko dàq. Mu yegsi toog, ñu toogee moog Baye muy qaayim bil amal am, dégg nga, ku ko yónni ñoom Golda Meir ñoo ko yónni ak ñoom monsieur Dayan, jox ko benn enveloppe. Ñu ñëw léegi qaayim bil amal dégg arab, xam nga ñoom it bu ñu ambassade bu nekk da ngay boo bu ngeen nekkee pël sax pël lay làkk. Léegi mu ñëw wax ak Baye ci arab yu leer nañ ne ko: "Cheikh Ibrahima." Mu ne ko: "Naam." Mu ne ko: "Ñun da nga xaw a am benn, dégg nga, su tafaahum ak ñun." Mu ne ko: "Gis nga ñun yahudi, ñun dañoo baax te dañoo nite, dégg nga, kenn gënuñoo nite, te sa alquran gi nga jàng sax Yàlla lu mu ci wax, wa faddalnaahum ala alalamina, ñun lay wax." Bàyyi na ko waaw, bàyyi déglu ko. Mu ne ko: "Léegi Abdou Nasser sa xarit moo nekk di la boole di wax nangam, ñun ñoo gën ci xeet yi ba Yàlla bindee mbindeef, ñun ñoo gën ci xeet yi, dégg nga, waaye Abdou Nasser moo lay jaxaseeg ñun di wax ñun de ñun nation bu baax lañ, xeet bu baax lañ." Waaw, bàyyi na ko waa ba bi ko bàyyi dégloo pare, bàyyi na ko di sama baay moo ma ko nettali, sama baay mu ne bàyyi na ko: "Man Abdou Nasser waxuma seen wax, Man alquran moo ma wax seen wax. Man li ma yahudi li fi ma leen xamee ci alquran laa leen xamee, xamee ma leen ci Abdou Nasser. Abdou Nasser waxuma seen wax, man Yàlla moo ma wax ci alquran seen mbon, seen mbon. Waaw, mu jox enveloppe bi Baye, Baye jëlaat enveloppe bi delloo ko ko. Waaw, fekk léegi enveloppe bu duuf la rek, mu jox ko Baye. Bi mu ko joxee Baye, Baye delloo ko enveloppe bi, mu jóg génn dem. Waaye terewut biñ demee ba 1967, biñ demee 1967, ndax moom Baye teg na loxoom ci ay mbokki jullitam, te loolay ànd. Waaye tamit naka nga nekkee jullit ba pare di teg sa loxo ci ay loxo yahud? Baye teg loxoom ci loxo Jamal Abdou Nasser 1967. Abdou Nasser songoog Israël, Israël yi dominé ko, nangu Seyna, nangu daanaka, dégg nga, ñëwoon ba sës Ismaïlia, ba sës ci ko Abdou Nasser. Waaw, Abdou Nasser tiit lool nag, tiit lool, tiit lool. Waaw, gars yi ci bu ñëwee ba yegg si Abdou Nasser comme président, comme léegi li dal Netanyahu, gis nga fi mi ngi néew di funk ak yëpp, mel ni dafa jaunoon, waaye mi ngi commencé ñuul sax fi ne nii ndax tiitaange gi. Léegi nag moom itam bi gars yi doxee ba yegg si Ismaïlia, des lu dul ay quelques kilomètres pour ñu yegg si Qahira. Léegi comme ñoom seen xeex yi dañ leen di xeexloo, ndaxte ñee Kremlin, Abdou Nasser moom ishtiraaki la, Kremlin ñoo ko doon jox, muy, dégg nga, Ittihad soviétique, ñi américains yi lañ, te seen armes yi la ñuy, dégg nga, moo tax fan yee ci gannaaw sax dana déclenché diggante Inde ak Pakistan. Bu déclenché seen drone yi rek, bu ñu naawalee drone yi ak gars yi Pakistan yi wàcc ñaar ñett ci ay, dégg nga, ay F-16 rek, ñu arrêté xeex bi. Ndax su boobaa kii muy pakistanais yi seen taslix bi, seen armes yi ñu xeexe indien, chinois yi ñoo ko defar. Ama kee muy indien yi fala iranien kii israélien ñoo leen jox ak américain yi. Léegi nag ndaxte arme yi ñooy xeex léegi, moo tax ci gaz ci sens bi ñu defee ba defuñ benn une semaine sax, américain yi gaaw, Trump gaaw wax ñu arrêté xeex bi. Biñ ñëwee ba yegg si Ismaïliya, ñoom yahudi ñu bind, dégg nga, qiyaada muy, dégg nga, ñoom Sharon yegg si, ñoo yegg si woon Ismaïlia, des lu ñu dox ñëw ci ko Abdou Nasser, kuttu ko yóbbu. Après ñu laajte ci la leen Maison Blanche, dégg nga, ñu wax leen ne non, nañ reculer, buñ dox dem ci kawam. Waaye ci palais, ci Abdou Nasser, ci biir palais bi foofu la bindoon lettre bi ci Baye, di ko wax ne ko nang ma dimbale te yow laa yaakaar ci yow laa yaakaar fi ne nii. Ndax boobu Abdou Nasser ci la jëlee woon genou yi, ci mujj gi demoon na ba daanaka buy def discours lay jug taxaw, ñu piquer ko ay piqûre mu taxaw. Dégg nga, bu deful discours wala génn ci peuple mënatu rek. Bi mu bindee lettre Baye, Baye ne ko waaw baax na, tontu ko moom it, tontu mu ngi ci Jawahir Rasail waan Abdou Nasser ne ko sa lettre bi jot naa ci, waaye li ma la bëgg a xamal mooy man yoruma arme, yoruma arme bu ma la jox. Li ma yor mooy ñaan, te ñaan moom mooy silaaxul mu'min. Dinaa la ñaanal. Ci at moomu, ci 1967, après bi Israël dominé Égypte ak jël mboolem Urdun ak Syrie, jël Julaan fële, jël Aqaba ja. Léegi foofu la Baye commencé, mooy li ngay dégg allahumma dammir kulla dawlatin tusaidu bani Israël, mooy ñaan googu Baye di ñaan ne ñëpp ko jël. Ci la Baye commencé 1967, waaye bu njëkk du ko daan def. Ci la commencé di ñaan moom it, di ñaan Yàlla, ndax wax na Abdou Nasser ne ko dinaa la ñaanal Yàlla. Moom itam te comme borom kóllëre la, mu commencé di ñaan Yàlla Israël. Bi ñaanee Yàlla benn semaine, deuxième semaine bi rapport yi dem ci Senghor, ñu wax Léopold ne ko Ibrahima Niass nag moo nga ci Medina, te ñun dañoo am qaayim bil amal, consulat, ambassade bi mu ngi fi, Israël mu ngi fi, te dafa bëgg a yàq suñu, dañoo am alaqa diplomatie, wax leen ko mu arrêté. Waaw, Baye Senghor yónnee ci Baye, ñu ñëw ci Baye ne ko Léopold mën a nga arrêté li ngay wax. Waaw, yaa ngi ñaan Yàlla ci arabe noonu, rapport bi ngay wax noonu woo arrêté ko. Baye ne man lii suma pas-pas la, suma jullit la, suma mbokku jullit nekk ci xat-xat, ma di ko ñaanal, loolu suma pas-pas la, Yàlla ma ko sant, ne du ma arrêté. Mu continuer ñaani, continuer ñaani, bu ñu demee ba ca biir, bañ def benn 3 mois, 4 mois, Léopold jël benn sëriñ ci sëriñu Sénégal yi moom it, wax ko ne ko comme dégg nga Ibrahima Niass ma ngay wax, ma ngay ñaan Yàlla Israël, te Israël dañoo am ak ñoom alaqa diplomatie, yow demal nga def conférence ci barab nangam te nga ŋaññi ko yow. Waaw, kilifa googu moom it def cassette, benn cassette di wax, xam nga Baye dafa bëggoon ceebu jën. Waaw, après moom it muy tooñ Baye ci cassette bi, ci wax ci conférence bi, maa ngi yor cassette bi sax ba léegi, waaye dégg kenn du tudd yooyu ci jamono yi. Muy waxtaan, mu ne mu wax moom it muy tooñ Baye naan ko yow nga def sa, nga añee sa ceebu jën yu ni ñuul ba sa tuña ñuul, nga dem sa jumaa taxaw sa mihrab naan allahumma dammir kulla dawlatin tusaidu bani Israil, allahumma dammir dawlati Israil. Sëriñ boobu wax ne waxut tuddut Baye, waaye daf ko gaaral na ko bu fekkee ne da ngaa yaakaar ne Yàlla tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil yooyu ñëwoon ci Abraha, yooyu amatul, yooyu amatul. Waaw, waaye kon terewut Baye ñaan na. Waaw, ba mu ñaanee Yàlla nangu na.